Mu nan fay Thomas Sank ki ñu ki ci bokk ci Pastef. Parce que boo xoolee maanaam arrestation yëpp, li tax mu doy waar mooy li tax nit ñi di ci am soupçon mooy arrestation yi ci ëpp ëpp ci waa Pastef la ñu bokk.
Maa ngi gis image ci réseaux sociaux yi. Merci beaucoup. Maa ngi gis photom ci réseaux sociaux yi.
Maanaam doo dégg ku ñu arrêté ñu ni la doo dégg ku ñu arrêté ñu ni la ci parti maanaam parti Rewmi la bokk wala PS la bokk wala
Au pouvoir. Waaw, wala PS. APR.
APR la bokk. Maanaam arrestation yëpp ci maanaam ci waa Pastef lañ bokk.
Wala les serviteurs.
Loolu moo tax affaire bi am soupçon bu garaaw boo xamante ni si nii nit ñi dañu naan lii moom vraiment am na lu laxasu ci biir.
Dëgg la. Buñ doon ko sax buñ doon jàpp fii, jàpp fii, jàpp fii sax, peut-être mën na bañ a am buzz boobu noonu, mais à chaque fois ci benn camp bi la.
Xam nga même bu ñuy jàpp fi jàpp fii jàpp dafa war a tege ci yoon. Nit ki waroo dikk ay nit yoo xamante ni si nii ci pays de démocratie di jàpp nit ñi ci jàpp yoo xamante ni si nii tegoo ko fenn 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 fenn.
Waaw, daa war tege ci yoon de. Dëkku yoon lañ nekk.
Moo tax ma ni ci loolu laa sukkandiku, ma ni puisque loolu yëpp am na ci te ñoom jóg nañu pour xam lan moo xew, moo tax ma ni régime bi encore une fois ñoom nañu def très attention.
Waaw.
Dégg nga Mame Mbaye Niang nee na président Macky Sall palais gars yi dañu ko wër garder ko ba moom lu mën di xew kenn du fa dem di ko taali.
Voilà.
Ñoom seen ay kër la ñuy dem di taali. Xam nga loolu yàgg nañ ko wax fii que ñoom merci beaucoup, ñoom dañuy daw plateau yi, ñemeetuñoo génn, dañuy dem di rawale ji seen famille.
Mooy mois de mars bi. Dëgg la.
Moo tax ma ñu la ñoom tout le temps ñoom ñooy les grands perdants, parce que moom xamal nañ ko seen bopp, nee nañu du ñu dem di taali kër palais parce que gars yi maanaam am na sécurité bu doy boo xam ni kenn mënu fa am accès.
Maanaam Maanaam daal dañ leen a bëgg a saraxe.
C'est ça en fait. Moo tax ma ñu la léegi nag puisque ñoom xam nañu ni instant bi ñoom ñoo la gën a xam ne réew mi yëngu du seen arrangement.
Effectivement.
Léegi nag ci li ñu mën a sukkandiku pour xëy na éliminer un adversaire politique mooy ci wàllu justice bi nga xam ne suñu justice bi nga xam ni gis nañu ni muy doxee.
Ouais.
Moom président Macky Sall moo ni yenn maa ci teg sama conc.
Effectivement, yenn dossiers yi.
Kon gis nañu baax a baax ni nga xam ni moom lay doxee. Léegi nag ñoom ci loolu la ñuy bëgg a sukkandiku puisque les arrangé wu leen, parce que bu yëngu-yëngu amee musiba lay doon ci ñoom.
Waaye
Te voilà gis li nga xam ne moom moo na ko moo tax gis nga Yàlla xam na ni bari pexe juboo ko gën.
loolu moom saay mooy lool. Dëgg la.
Gis nga lii yëpp bu fekkonte ni jub nga yii li ci fekk nii yëpp ju la ci fekk, mais merci beaucoup, c'est ça en fait.
Tiitaange tamit doo ko def.
Moo tax ma ni la justice sénégalaise mu wërta nangu ay politiciens di ko utiliser quand même pour di éliminer des adversaires politiques, parce que la justice sénégalaise moom mooy dernier rempart bi nga xam ni moom la une société am pour que ku jàq say bët xonk nga mën a dem foofu noonu li naan fa mbaxana doon benn une justice équitable boo xam ni nit yi Sénégal yëpp dana ci mën a bénéficier wu.
Dëgg la. Politique.
C'est ça en fait.
Voilà.
Moo tax ma ni la kon lii nii dafa nekk mbir boo xamante ni si nii ndeya mbir bu complexe la, mbir bu xaw a yéeme la.
Effectivement.
Moo tax dossier Prodac, procès Prodac bi nii encore une fois la justice sénégalaise na ci jël ay responsabilités am, def li nga xam ni moom la yoon santaane, def li nga xam ni merci beaucoup, def li nga xam ni moom la yoon santaane, def li nga xam ni moom la suñu ay texte prévoir.
Stabilité woom. Le 16 de kenn dootu ko reporté waat moom. Incha Allah.
Loolu bu ñu ko defee dara du am, jàmm dana am ak salaam. Mais nag di def loo xamante ni si ni kenn mënu ko expliquer, kenn xamul loolu lan la vraiment, loolu la Sénégalais yi di ragal. Te yaakaar naa ni ñoom bu ñu ko defee def li nga xam ni moom moo ci am, que ça soit Birahim Seck wala Ousmane Sonko, parce que ñoom ñëpp ay Sénégalais lañ. Mame Mbaye Niang c'est un Sénégalais.
Effectivement, c'est ça.
Kon yaakaar naa ni coow du am, dara du am, bal du tàkk, xat du damm, dara du fi xew ndeya.
Voilà, mi ngi noonu nag mu nekkoon Mame Mbaye Niang, Birahim Seck moom nag daal di génne benn ordre de service bi nga xam ne day gën a dugal ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang bañ ko laajee ci wàllu livre bi nga xam ne Birahim Seck bind na ko, ana lan moo waral porté woo ko plainte, moom nag dafa wax ne que dafa jox ñaar ñoo xam ne wóolu na leen pour que ñu mën koo liiral boobilee livre. Bañ ko liiree nag dañ ko xamal ne ko Birahim Seck waxul fenn foo xam ne IGF daf laa daal di épinglé, loolu moo waral porté wu ko woon plainte. Jamono ji nag mën naa ne Birahim Seck di ba mu génnee ordre de service bi mi ngi jot ay menaces un peu partout, waaye moom nee na nag raful tiitul, te lépp loo xam ne xam na ko ci bile rapport, ci bile mbir Prodac, moom nee na dina ko daal di génne pour que ñëpp mën a xam exact. Bu nekkoon ci dëkku yoon, moom Birahim Seck mooy wax mooy que Mame Mbaye Niang du nekk fii taxaw di wax wala di sañ a porter plainte kenn. Bu ñu jógee foofu nag Kébé, dañuy daal di dem ci sëñ Bass Abdou Khadre. Moom am na kàddu yoo xam ne am na kàddu yu mu yëkkati daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñu yëngu ci wàllu politique, mooy politiciens yi. Ginnaaw nag li nga xam ne xewoon na foofu noonu ca Mbàkke, moo waral wax ji, moo waral tamit coow li, ndax nee na dootuñu nangu ci kenn di dem foofu noonu Mbàkke Touba di fa def ay yëngu-yëngal ba li fay am di fa am.
Waaw, loolu moo xam naa ni sax xëy na duñ ci mën a Voilà, parce que ku ne xam na Touba dafa am ay réalité ma.
Voilà, duñ ci mën a sori. Effectivement.
Te dëkk bu sell boobu ci Touba war nañu ko mën a wormaal bu baax a baax a baax. War nañu ko mën a jox gëdd quand même. Ba tax parce que man xëy na sëñ Bass, man moom mooy porte-parole lu yoonu murit, damay jàpp ne lu mu wax xalif bi moom moo ko wax loo. Kon loolu aussi tamit faaw ñu respecté ko. Mais li nga xam ne moom moo ci am mooy responsable APR yi nga xam ne ñu ngi foofu biir Touba. Te ñoom ñëpp aussi tamit gis nañu des fois li nga xam ni peut-être moom la ñuy doxale foofu noonu. Maanaam c'est très complexe li nga xam ni moom moo xew foofu. Mais de toute façon, ñi nga xam ne ñoom ñooy woy politique yi tamit nañu respecter décision dogal bi nga xam ni xëy na muy ci bépp kër kilifa diine. Parce que Sénégal tamit ku ne xam nañu ñun suñu kër kilifa diine yi la ñu am. Vraiment ku jàq fa ngay daw wuti. Kon yaakaar naa ni loolu, ndeya, war nañu ci mën a gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xam ni moom mooy moom la Serigne Bass Abdou Khadre wax ci lieu boobu nga xam ni te effectivement. Mais xam nga ñu bari dañ ci bëgg a jaarale pour diaboliser Ousmane Sonko.
Voilà.
Parce que jamono ji boo xoolee gis nga Sénégal yi nañu moytu di nangu am kenn ku jógee fële bëgg leen a jaxase ak kilifa diine yi nga xam ni ba ñu gisuloon kenn ñoom la ñu gisoon.
Dëgg la.
C'est très important parce que politique yaakaar naa ni warul mën a nekk banqaas boo xam ni, parce que boo xoolee Ousmane Sonko bi nga xam ni jamono ji ñi ngi koy diaboliser ak kër kilifa diine yi. Yàlla xam ne Ousmane Sonko, man de li ma jàng ci taalibe te samay sëriñ jàngal ma ko. Man gisuma ku gën a doon Ousmane Sonko taalibe ci réew mi nga xam ni moom la ñu nekk, ci ni ñun ni ñuy woowee taalibe.
Dëgg la.
Parce que ñu bëree bëri ci dëkk boobu di Touba xëy na ci la ñu bëgg a jaare. Sama xalaat rek laay wax, analyse, pour diaboliser yenn, maanaam Ousmane Sonko rek, pas yenn ñi, mais dama koy wax mu leer, Ousmane Sonko pour diaboliser ko ak yenn Sénégalais yi nga xamante ni si nii xëy na ñi ngi observé di gis li nga xam ni moom moo nekk di xew ci réew mi. Te alors que Yàlla xam na ni boo gisee doxal yi nga xam ni moom moo nekk di am, da ngay xam ni vraiment que moom am na orma goo xamante ni si nii te nit ñi nañuy bu ñuy fàtte. Nañuy dem di dellu ci ginnaaw. Gis nga man nit la sëñ laa waxoon, sa waxi démb ak sa jëfi tey bu méngoo, man damay jàpp ne kii gor la. Mais Ousmane Sonko dafa mas a am maanaam les des ci benn ligne bi nga xam ne moom la am entre moom ak kilifa diine yi. Daf leen yàgg wormaal, daf leen yàgg jox cër. Kon yaakaar naa ni politique war nañu mën a dem sur le terrain politique, ñu régler fa loolu noonu, mais pas bëgg a jaar fu sensible, parce que nit ñi buñ fàtte que ni Team George mi ngi fi ay faux comptes yoo xamante ni si nii nee nañu créé nañu ko pour que di manipuler askan bi, parce que am na ci ñoo xamante ni si nii boo leen gisee ñuy wax da nga xam ne lii nii jàmm taxu leen a jóg. Yàlla xam na ko. Moo tax ñooñu bu ñu leen di bàyyi xel, bu ñu leen di jox benn importance, parce que koo xamante ne si nii dañu la fay pour que nga ñëw, waa Team George kenn ku ne dégg nga ko fi, RFI moom moo defoon yooyu les révélations, nga créer sa compte di dugg di commenter ak di poster loo xamante ni si nii uniquement pour di jaxase ak di manipuler la. Loolu nit ñi Sénégalais war nañu am fulla gu doy ni ndeya ak du ñu ko bàyyi mu jàll ci fi nga xam ne moom moo di Sénégal.
Voilà, xale yi tamit war nañ mën ci bàyyi xel te wormaal tamit suñu kilifa yi ak lu mënti am rek, ñoom seeni ay xalaat la ñuy daal di joxe te jàmmi réew mi la ñu daal di bëgg. Ba ci meeting bi nga xam ne sax waa Pastef bëggoon dañ ko organiser foofu noonu ca Mbàkke.